الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa sallama tasliman. Awnaka ya muin wa bika nastain. Wala hawla wala quwata illa billahi al aliyyil azim. Noo ngi nuyu mbokk jullit yépp rek, di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi, di ñaan lépp loo xam ne def nañ ko ci ay jaamu Yàlla, suñ borom nangul ñu ko te ñu fekk ko ay déwén yu bari. Di jiital ci ziyaar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal suñ borom yàggal ko fi, may ko ak wér, ba lim yéene liggéeyal lislaam bi moo def ko te ànd ko ak moom. Di noonu lañu koy ñaanale kilifay diine yépp rek, ak di ñaanal mbokki jullit yépp. Bëggoon a ñëw rek ci waxtaan wu am solo, ndax ku ne xam ne du noo dëgmal ay élection, ñi war caa àgg suba. Yàlla nañ ci àgg ak jàmm te lépp jeex ci jàmm, suñ borom teg fi ki nga xamee ne moo gën ci askan wi. Élection yooyu nag baax na ñu fàttaliku ci ni ko lislaam gise, ñu fàttaliku ni ko lislaam gise, ndax ni ko Cheikhul Xadim waxe: wa fi'lu shay'in qabla an ya'lama ma xakama fihi mutlaqan rabbu sama mimma ala mukallafin qad xaruma qaddim ala ibadatin taalluma. Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu nee na jëf dara lu jiitu nga ci xam, ngay xam atteb lislaam ak li nga xamee ne moom la ci suñ borom àtte. Nee na nit ki jëf dara te xamut lu ci suñ borom wax, nee na dafa araam ci mukallaf mu ne. Kon na nga jiital xam-xam ci jaamu Yàlla. Politique nag buñ koy wax ci lislaam mooy lépp loo xamee ne, mana bépp jëf boo xamee ne taxawu askan wi wala taxawu mbooloo mi ak toppatoo leen ak saytu seeni mbir daf ci aju. Kon lépp loo xamee ne dafa dugg ci saytu mbiru askan wi wala taxawu leen wala toppatoo leen, moo xam dafa aju ci koom-koom wala ci social wala ci wàllu njàng wala ci administration bi wala lépp loo xamee ne daal dafa aju ci yewenel mbirum mbooloo mi, mbirum askan wi, day dugg ci politique. Loolu nag responsabilité partagée la, ndax ni nga xamee ne noonu la ware ñi nga xamee ne ñooñu jiite askan wi itam noonu la leen ware, askan wi itam noonu la leen ware ci contrôler ñi nga xamee ne ñoo jiite, waaye di leen régler, waaye di joxe seen xalaat ak di diisoog ñoom. Kon bis bi nga xamee ne moom lañ dëgmal di élection yi te askan wi war a tànn seen njiit, day wane ne askan wi itam kon responsable la ci lépp loo xamee ne njariñul société bi daf ci aju. Kon politique, lépp loo xamee ne mooy taxawu mbirum mbooloo mi wala seen intérêt, kon day dugg ci politique. Moo xam mbooloo mi ñoo ciy taxaw wala ñi nga xamee ne ñoo leen jiite, ngir mën a amal li nga xamee ne mooy jubluwaayu lislaam. Waaw, ndax jubluwaayu lislaam mooy ni ko fuqahaa yi gàttale mooy bijji njariñ ak jañ lor. Kon lépp loo xamee ne njariñul askan wi mi ngi ci, loolu moo yëkkati lislaam. Waaye lépp loo xamee ne jañ loru askan wi mi ngi ci, loolu itam mooy taxawaayu lislaam. Kon mën noonu wax ne politique warugar la, li naan fardu kifaaya, maanaam mooy farata bi nga xamee ne bu ko ñenn ñi defee dana wàcc ñi ci des. Te loolu buñ delloo ci alquran dañuy fekk ay aaya yu bare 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 di ñu ko leeral. Bokk na ci rek aaya bi nga xamee ne suñ borom mi ngi ci wax ne inna Allaha ya'murukum an tu'addul amaanaati ila ahliha wa idha hakamtum bayna annaasi an tahkumu bil adl inna Allaha ni'ma ya'idukum bih inna Allaha kana sami'an basira. Ya ayyuha alladhina amanu ati'u Allaha wa ati'u rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khayrun wa ahsanu ta'wila. Suñ boroom mi ngi ñuy sant képp koo xamee ne dañ laa dénk dara nga sàmm ko ba boo koy joxe mu mel na mu gën a baaxe ak na ko ña la ko dénkoon nin ko séntu woon mu mel ni. Te nee na bu ñuy àtte itam ñu àtte ci ak maandu, ñi maandu ci suñuy àtte, ndax Yàlla lépp loo xamee ne ñu ngi koy def mi ngi koy gis, waaye lépp lu ñu wax itam mi ngi koy dégg. Waaye itam mi ngi ñuy digal ñuy topp suñ boroom, waaye topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye topp sunuy kilifa ci li neex Yàlla. Nee na bu fekkee am nañ wuuteeg sunuy kilifa, nan dellu ca Yàlla ak ab yonenteem, dem gëm nañ ko, gëm bisu penc ba. Kon wuute gun am rek suñ diggante dana war a dellu ci alquran ak sunna ngir xam yoon wan ci war a jaar. Ba tey suñ boroom mi ngi wax ci alquran ne alladina in makkannahum fil ard aqaamu salata wa atawu zaka wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar walillahi aqibatul umur. Nee na ñi nga xamee ne dama leen a jox pouvoir mooy doole, waaye jox leen kàttan, jox leen ay ak noteel, nan xam ne loolu ma leen jox seen bopp taxut, waaye ngir ñu nekk ci lépp loo xamee ne dana yéwénal mbirum askan wi moo tax ma jox leen ko. Kon ku Yàlla jox sañ-sañ, jox la pouvoir, jox la nguur, li tax mu jox la ko mooy nga nekk ci lépp loo xamee ne dana yéwénal mbirum mbooloo mi, waaye jéem koo setal ci lépp loo xamee ne itam dana néewal doole mbooloo mi wala dana yàq dundinu mbooloo mi. Waaw, lépp loo xamee ne lu koy yàq la rek nga jéem koo soril mbooloo mi. Kon aaya boobu day wax responsabilité njiit yi. Waaw, seen responsabilité ci société bi mooy responsabilité bu rëy, ndax doona war a taxaw ci lépp loo xamee ne dana yéwénal mbirum askan wi, di toppatoo seen intérêt.
Waaye ñooñu ñooy ñi nga xamee ne itam ñooy joxe asaka, waaye di digle lu baax, di tere lu bon. Waaw, ku ne xam na ne joxe ak digle lu baax ak tere lu bon bokk na ci li nga xamee ne moo yéwénal mbirum askan wi. Bu delloo ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak siiraam, dañuy gis ne moom it alayhi salaatu wasalaam day feddali loolu ñu wax, da koy feddali ci ay jëfam, ci ay jëfam. Day leeral politique ci ay jëfam, ndax ku ne xam na ne bim gàddaayee dem Madina, dafa taxawal état islamique ca Madinatu Munawwara, appliqué l'islam, appliqué l'islam ci biir Madina. Lépp loo xamee ne moom la l'islam santaane mu koy doxal, waaye lépp lu mu tere itam mu koy xeex. Nga xamee ne dafa def ab constitution, nga xamee ne waa Madina yépp respecté ko, ña fa nekk ñëpp di ci jaar. Kon politicien bu njëkk mën nañ ko tudde yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ndax bi mu demee Madina moo doon saytu, moo doon doxal mbirum askan wi, waaye nag ci lépp loo xamee ne day yéwénal seeni mbir ak seen àdduna ak seen àllaaxira. Bokk na ci li mu wax: kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Nee na kenn ku nekk ci yéen ab sàmm la, waaye kenn ku nekk ci yéen itam lim doon sàmm suñ borom dana ko ko laaj. Waaye bokk na ci li mu wax itam: man lam yahtam bi umuril muslimina fa laysa minhum. Nee na képp koo xamee ne mbirum jullit ñi yitteelu la, bokk ci ñoom. Kon loolu day wane ne yittewoo mbirum jullit ñi warugar la ci bépp jullit, bépp jullit. Kon du état dong, waaye mbooloom itam war noonu yittewoo seeni mbir, seeni mbir. Waaw, ci te ci di saytu lépp loo xamee ne gis nañ ko te mu am ay rëq-rëq, ñu buñ ko mënee jubbanti, ñu jubbanti ko, wala ñi alerte ñi nga xamee ne ñoo ko mën a jubbanti di muy te mooy kilifa yi. Waaw, waaye itam lii ñu dëgmal itam moom it te mooy tànn ñi nga xamee ne ñooñu war a jiite, loolu itam population bi la war, loolu population bi la war. Loolu itam mënoon a wax ne warugar la, loolu warugar la, maanaam tànn njiitul réew warugar la. Ba tax na population bi dana war a tànn ki nga xamee ne moo gën a mën a yéwénal mbiru jullit ñi, waaye moo ëpp njariñ ngir jullit ñi, te bañ a xool yeneen considération yi. Waaw, bañ cee xool yeneen considération, ndax maanaam bu ñuy wate, li leen yëkkati, li leen war a tax a jóg mooy xool ki nga xamee ne moo gën ci askan wi, moo gën a mën a saytu mbirum askan wi, ñi tànn ko. Ndax mën na wax ne tànn njiitu réew day taxaw taxawaayu seede. Waaw, seede nag suñ boroom moo ko santaane: waqimu shahadata lillah, waqimu shahadata lillah. Képp koo xamee ne fekki nga dara, ñu soxla la pour nga seede, danga war a seede. Waaye dafa tere itam ñu nëbbu seede: wala taktumu shahada wa man yaktumuha fa innahu aathimun qalbu. Képp koo xamee ne danga nëbbu seede, na nga xamee ne lam lay jural mooy bàkkaar. Kon tànn ki nga xamee ne Moom nga gis ne moo gën a mën a saytu mbirum askan wi. Loolu dafa nekk warugar, loolu dafa nekk warugar. Waaye ci tànn gi itam nga bañ cee xool yeneen ay considération, bañ cee xool ne kii dafa bokk ak man dara, danoo bokk dëkk wala danoo bokk askan wala danoo bokk tarixa wala danoo bokk leneen. Maanaam liñ ciy xool daal mooy compétence am, xam ne kii lii mu bëgg mën na ko, te ñim ko seqal itam moo ko ci gën a man. Loolu rek nga ci war a xool, loolu rek nga ci war a xool. Te moo tax alayhi salaatu wasalaam wax ne man wuliya shay'an min amril muslimina fa walla rajulan wa huwa yajidu man huwa aslah minhu lil muslimina faqad xaana Allaha wa rasulahu wal muminina. Waaw, képp koo xamee ne dañ ko dénk dara ci mbiru jullit ñi, nee na biñ ko dénkee mu fal kenn koo xamee ne lam ko fal gis na ne am na keneen ku ko ci gën a ku ko gën a man loola ci jullit ña, mu bàyyi fa ña ko gën a man fal keneen. Nee na na nga xam ne yow mi def loolu war nga Yàlla, war yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye war jullit ñi. Waaw, alayhi salaatu wasalaam mi ngi dellu wax ne ida wusida al amru ila gayri ahlihi fantazir saa. Nee na bu fekkee dañoo jël mbir jox ko koo xamee ne mérité woo ko, nee na na ngeen xam ne na ngeen xaar saa, te mooy yawmal qiyaam. Na ngeen xam ne loolu day bokk ci màndarga yi ne yawmal qiyaam mi ngi jege si. Waaye lislaam bàyyiwuñu, daf ñoo jox ay nattukaay yi nga xamee ne ci leen war a xàmmee kin war a tànn ngir def ko njiit. Waaw, lislaam daf ñoo jox ay nattukaay yoo xamee ne kum daje ci moom rek dañ laa war a tànn, dañ laa war a tànn. Te bokk na ci nattukaay yooyu mu xam, maanaam lii ñu ko bëgg a responsabilité bi ñu ko bëgg a jox, mu xam, mu am ak xam ca loolu, mu xam ko, mu xam ko. Kon xam moo jiitu ci nattukaay yi nga xamee ne moom lañ war a tànne njiitum réew. Waaye itam mu nekk ku wóor, ku wóor koo xamee ne ndax nit ki buy dénk, ka muy dénk ku wóor lay doon, du caagante ne day jël yëfam dénk ko ku ne, waaye day seet ki nga xamee ne moom la wóolu, mu wóor, mu dénk ko ay mbiram, mu dénk ko la muy dénkaane. Rawatina nag dénk am réew, dénk am réew ku wóor nga ko war a def. Te loolu alquran moo ñuy wax ne ñaari nattukaay yooyu moom lañ war a xool ci képp koo xam ne dañ lay dénk dara. Ndax Seydina Yusuf alayhi salaatu wasalaam bi mu sàkkoo ak pal ci Misra, bi muy wax li tax ñu war koo fal, dane qaala ja'alni ala xazaa'ini l-ard inni xafizun alim. Nee na na ngeen ma def, na ngeen ma fal ndombal tànk lii. Te loolu mën nañ koo tuddee ministre de l'économie wala yu demee noonu. Waaye ana li tax moo ne nan ko fal loolu? Nee na man de ku wóor laa, waaye ku xam laa. Kon nekk ku am kóllute, ku wóor, waaye nekk ku xam moo jiitu ci nattukaay yi nga xamee ne moom lañ war a xàmmee njiitum réew. Waaye itam mu am kàttanug yaram ba nga xamee ne li nga xamee ne moom lañ ko war a fal, moom lañ ko bëgg fal, mu mën koo taxawe, mu mën koo taxawe. Waaye am dëgërug biir itam, Waaw, dëgëru biir moom it daf ko war a am. Te loolu bokk na ci li ñu ci fi ñuy sukkandiku mooy suñ borom bi muy wax bi mu tànnee Taalut, def ko mu nekk kilifa ci banu Israël, jox ko nguur gi. Bokk na ci li tax mu ne moom la, li tax mu tànn ko: inna Allaha astafahu alaykum wa zaadahu bastatan fil ilmi wal jismi. Yàlla moo ko tànn, moo leen ko tànnal, def ko buur. Waaye itam li tax mu def ko buur, def ko jox kàttan, kàttanug yaram ak kàttanug xel, ak kàttanug xel. Xool, loolu moo tax Ibnu Kathir radiallahu taala anhu wax ne bokk na ci li nga xamee ne melo moo war a nekk melo buur wala njiit, mooy mu nekk ku am xam-xam, waaye itam mu nekk ku koo xamee ne jëmmam day rafet, waaye mu nekk ku am kàttan ci yaramam ak ci maanaam koo xamee ne day dëgër. Kon yooyu ay melo la yoo xamee ne kii jiite daf ko war a melowoo. Waaye fi ñuy jeexale rek mooy melo wu am solo moom it mooy nit ki bañ a xër ci pal gi ko, ci li nga xamee ne moom la bëgg ñi fal ko, mu bañ cee xër, mu bañ cee xër. Waaw, ndax genn xër gi moom day wane ne am na leneen lu nekk ca biir. Waaw, dañuy wax ne, dañuy nettali ne am ñeex bu fekkee dañ cey jamante, nee na am na lu diig ca ñeex ma. Waaw, kon génn xer gi itam dañ koy moytu ci fal njiitum réew. Maanaam koo xamee ne daf ci xar tànk tubéyam ne mënumaa ñàkk falu, loolu itam dañ koy moytu ci képp koo xamee ne yaa ngi sàkku ñu fal la. Kon ci gàttal yooyu daal mooy mandarga yi nga xamee ne war nañ koo bàyyi xel ci bu ñuy tànn njiitum réew. Bu ñuy tànn njiitum réew, ñu bañ a tenir compte ci ne kii sama mbokk la, wala danoo bokk parti, wala danoo bokk dëkk, wala danoo bokk askan, wala danoo bokk langue, wala danoo bokk tarixa. Yooyu yëpp mën naam am na solo, waaye li nga war a jiital mooy kooku xam gam xam liñ ko war a dénk, ak xam ak kóolute goo xamee ne moom la war a làmboo, waaye itam ak dëgër gu mu war a am ak compétence. Yooyu lan war a xool ci bu ñuy tànn njiitum réew. Kon yàlla nañ Yàlla may li nga xamee ne moom na dëgmal ci élection yi, suñ borom àggaliñ ci ak jàmm, te ñi def ko mu ànd ak jàmm, suñ borom teg fi ki nga xamee ne moo gën ci askan wi. Ñi ngi ñaanal jullit ñëpp, suñ borom sàmm ñu, te koor gi nga xamee ne moom la nekk, suñ borom.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهاب